Sëriñ Touba rek, sëñ Touba moom teyam ju ne day gàcceel démbam. Waaw, Sëriñ Touba boo xoolee lii rek xam ne réew mi sëñ Touba ko moom, ndax réew mi sëñ Touba lañ taamu, ndax patrimoine national la. Bu ko fàttaliku le 18 safar 1895, xam ne 18 safar 2021 suul na lépp. Sëñ Touba Yàlla fay na ko ba wis ko, moom moom àdduna, moom moom àllaaxira. Yàlla nañ Yàlla taas ci barkeem, te ku bëgg lu baax da nga koy bëgg, na ku ko bëgg taxe fii taxe fañ jëm.
Te màggal gi boo ko gisee rek nga xam ne lii moom dafa yéeme trop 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 lu am si màggal gi. Ma sama baat bi daa dee sax, mënu maa wax bëri, ndax si biir lañ nekkoon doon jàng xasida, fa lañ nekk di jàng, sama baat bi daa dee. Ñun daal kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ daal. Waaw, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, màggal gi neex na trop, am na tawfiix, am na taysiir ak maam Cheikh Ibrahima. Yàlla nañ ko fekkee ay déwén déwén ci barke Serigne Touba Mbacke. Màggal yi nii, màggal bi yàlla na ko ay màggali màggal di ko daax ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin amiin waay, barke Serigne Saliou Mbacke, neex na moom, macha Allah.
Non, màggal gi moom très sérieusement moom neex na, gis nañ suñu bopp ba nga waxee tey sax comme daaw nu mu neexee woon, tey moom ren moom daa gën a neex, nit ñi gën a yokk barab yi moom comme barab Sëñ Fallu bi, xam nga yi nga defaraat tijji nañ ko, loolu moom gën a yokk sax ma gën a ñëw. Ndax démb ba ma ñëwee ziar naa ko mag barab Sëñ Abdou Khadre bi, xam Sëñ Abdou Khadre sama sëriñ yëpp dama koy ziar, te màggal gi moom dama see gis sama bopp moom.
Kontaan bu baax a baax, suñu xol sedd na, màggal gi neex na, ñuy ñaan Yàlla di ko fekkee ay déwén yu bëree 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 bëri ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke borom màggal. Bu déwénee na fekk célibataire yëpp am borom kër.
Waaw, comme ni ko ñëpp dundee rek ensemble, comme ni ko kii waxee, bi ñuy ñëw nag moom sonn nañ trop, mais bi ñu agsee gan yi dalal nañu bu baax a baax. Dafa mel ni màggal gi daal moo dàq fi amoon yëpp.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, macha Allah, màggal gi neex na, berne yi doy na, macha Allah. Yàlla nañ ko def ay màggali màggal, màggal di gën a neex, di gën a dàq, di sax dàq ci barke Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Touba.
Waaw, ndax tey jumaa ji li ko tabax tey taxaw na de, waaye ay murit ay juróom ak ñaar dërëm ak fukk ñoo dajaloo ba jumaa ji taxaw, jumaay Serigne Touba ji. Ñu taxawal raay nag boo xam ne nit ku ñuul moo ko njëkk a taxawal ci Afrique ak ci monde entier. Raay boobu tey jii moom moo indi matériel yi, indi jumaa ji. Kon lépp murit yi la. Murit nag dërëmam, maanaam liggéeyam, xaaru ci fonds international, xaaru ci organisation. Ñun lu ñu am rek liggéey xitma moo ñu ko may. Dañuy liggéey jaamu Yàlla, duñu ay ñoo xam ne dañuy bokkaale Yàlla wala Serigne Touba. Kennal Yàlla la ñu jàngal, jàng alxuraan, jàng xasida, gëm ko, kennal ko, liggéeyal ko. Incha Allah ñu texe fii, texe àddina, texe àllaaxira. Ndax màggal gi lépp luñ ci def balaa déwén Serigne Touba fulal ñu ko junniy yoon. Noonu lañ ko mus a defee, te depuis boobu nag Serigne Touba mi koyal lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Yoonu murit dëgg la, lu waaye wax nag yaa xam, waaye yoonu murit dëgg la, amul corona, amul leneen. Serigne Touba fi nekk, fii leneen newu fi.
Waaw, tawféex, yàlla na la barkeb sëñ bi dal te nga wér, gën a dund, gën a wér rek. Waaw, noonu la bëgg sëñ Fallou rek. Waaw, doy na jaamu Yàlla. Waaw, wàllu majal de dafa doon loo xam ne dafa bokk ci cosaan yoon bi. Waaw, maa ngi nuyu sax mbokk taalibe yi. Waaw, lu jiitu sax di nuyu mbokk taalibe ak mbokk jullit yëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne moom lañ bokk, muy màggalu Tuubaa. Waaw, majal nag dafa doon loo xam ne dafa bokk ci cosaanal yoon wi, ndax bari na loo xamante ni majal moom moo ko samp ci biir yoonu murit. Waaw, kon loolu cosaan loolu chaque jour nag mënu fee jóge. Te Seera Faal mi nga xam ne dafa am ngërëmal Yàlla ba di ko doxee, kon doxinam dara am du neen. Waaw, fii ba àddunay tukki rek na Seera Faal doon doxee moom, loolu saa su ne day dox. Waaw, moo waral loolu saa su ne dañ koy gis. Waaw, muy maam Seera Faal Baabul Muridina, kooku de moom mooy yoon wi, ndax da daan dégg gars yi bu naan maanaam sëñ Bamba, yoonu sëñ Bamba bi, mu leen sëñ Bamba bu dee ab yoon ban dëkk la jëm? Mu ne sëñ Bamba du aw yoon, sëñ Bamba dëkk la, man Seera Faal maa yoon wi. Kon Seera Faal mooy lamp Baabul Muridina. Lamp nag buñ ko waxee mooy jëmm ji nga xam ne mooy leeralal jaam bi fan lay teg tànkam. Te Seera Faal dafa doonoon jëmm joo xamante ni dafa ñëw ngir leeralal jaamu Yàlla yi nan la ñuy def ba jariñu seen diggante ak seen borom. Moo tax bi mu ñëwee ci Serigne Touba jàngoon na ba ne ar, waaye dafa jëloon jàng mi teg ko nele. Dégg nga wax ji, ñëw ci sëñ Touba ne ko nag damaa topp tànk Yàlla ba mu sot ci yow, di nga ma ko génneel mbaa muy yow mbaa nga wax ma foo ko amee ma dem wuti ko. Kon maam Seera Fall mooy ki nga xam ne daf ñoo wan nan la ñuy def ba jariñu ci Serigne Touba, ndax bëgg Serigne Touba ak xam ci Serigne Touba ak jariñu ci Serigne Touba bokkul.
Te mbir boo ko bëggee fekk xamoo ko rek, jariñ nga day des. Seera Faal nag moo ñu ñëw gindi, xamal ñi nan la ñuy def ba jariñu ci Serigne Touba. Waaw, moom moo xam taal bi, ndax moom moo yor li nga xamante ni, ndax maam Seera Faal dana woon man raw naa bët, raw naa xel, maa nga ca yëg. Kon yëg googu noonu, maanaam taalibe yi saa yuñ fi duggee rek yëg googu dañ koy yëg. Waaw, yëg googu nag boo ko yëgee dootoo doonati nit, leneen ngay doon. Moo waral aal bi di nit ñi di yor bu ñuy siyaar ci ba.